Jërë ngeen jëf internetu Buzz SN TV ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi. Njàkkare ak tiis moo dal ci kaw kii di Wally Ballago Seck, ginnaaw bi nga xamante ne ni daal di nay def concert am fële ca Maroc. Ki nag di Wally Ballago Seck, bi mu jugee ca concert boobee di ñibbi ca hôtel bi nga xamante ne ni moomu la daloon, ki nag di Wally Ballago Seck si yoon bi dafa def ab accident. Accident boobee nag benn oto moo nekkoon ci ginnaawam, daal di ñëw rek dal seen kaw oto. Oto bi nga xamante ne ni nag moo di Wally Ballago Seck nekkoon oto boobu nag ak waa Ramdan, ñoom nag ñu daal di fay am ay blessé yu doy doy waar. Moom mi nag di Wally Ballago Seck jënd na di xam ne ni daal en tout cas mi ngi ci jàmm. Kii nag di Soxna Aïdara, bi mu yëgee loolu dem na fekk ji kii nga xamante ne nii moo di jëkkëram bii ni di Wally Ballago Seck. Mu nekk loo xamante ne nii doy na waar trop, kenn xamul nag lan moo ko def. Te lu si gën a doy waar, maanaam oto boobu bu mu ko mbëkkee ba pare dafa daw daal di dem. Mu nekk loo xamante ne ni mbir moo xamante ne ni mbir mu doy waar. Lépp lu ci munti am rek dinañ leen ko toppal Buzz SN TV.